Ci RFM.
1 heure di benn waxtu jot ca Escale ak jàmm gën nekk ca Kaffrine, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, mbir yi la ñuy waxtaanee ca Kaffrine, muy benn policier bu tiré boppam balu fital démb. Ba fii nag xamaguñ lan moo waral mu xaru. Moom Paul Alphonse Tine, daañu ko jébbal boromam ajjuma ca diwaanu Thiès ga mu dëkk. Mu fekk jamono jooju mbootaay gëm bu jigéen ñi wut jàmm ca Casamance rafetlu bu baax a baax li ñu jàpp ki ñu njort ne moo faat Awa Cissé ca Kafountine. Ñoom jigéen yooyu sax nar a amal doxub ñaxtu samedi ca Kafountine ngir ñaawlu jigéen ñeen fay faat. Réew mu France war a génn tey benn imam sénégalais bu ñu jàpp ne ay xutbaam mën naa yëkkati fitna ak féewaloo ca réew ma. Ilimaan boobu def na France wopp 20 at. Secrétaire général Ligue des imams et prédicateurs du Sénégal, imam Ismaïla Ndiaye, leeral ni kàddu ilimaan boobu ci ne jigéen warul génn këram ak tamit ci jullit warul seq dara ak ku dul jullit, loolu dëppoo ak l'islam. Deuxième tour bac bi tàmbali tey ci suba. Résultat premier tour yi toll ci 24 %, di maanaam 100 élèves yoo jël 24 jàll nañu. 150 mentions très bien am na ci bagu ren bi. Tàggat yaram, football, ñaareel demi-finale bu Euro di am tey ci ngoon diggante Angleterre ak Pays-Bas di Hollande, 19h, 7h ci ngoon lay doon. Daañu jeexale gis-gis ñu waxtaane tey bàyyi jàng ci Sénégal fës nag ci xayma yi rapport bu recensement général de la population ANSD doon ko def. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su lu ni jaay faram fàcc.
El Hadj Ndiogou Diène.
Maysa Mbaye moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak mbirum policier bi xaru ca Kaffrine. Ñu ngi leen ko doon xibaar. Moom nag balu fital ba mu yoroon moom la daal di tiire boppam, jaare fa ñàkk bakkanam. Ba fii nag xamaguñu lan moo waral jëf ju nu mel. Enquête bi mi ngi wéy. Néew policier boobu yóbbu nañ ko ci hôpital Kaffrine. Nee nañ sax ajuma lañ ko war a denc ci Thiès fu gamu dëkk. Leeral ak Ndaaw Bey.
Juddu ci atum 1979, Paul Alphonse Tine amoon soxna ba am ñaari doom. Paul Alphonse Tine di brigadier chef, bokkoon ci 36eelu promotion bu École nationale bu police. Ñu ngi ko affecté ci weeru février ci atum 2023 ci commissariat central bu Kaffrine. Dem si Yàlla si ku respecté woon liggéeyam la, joxoon itam cër ay naataangoom. Bu ñu sukkandikoo ci commissaire Fall bu police centrale bu Kaffrine, kenn xamul lan moo waral mu xaru. Jamono ji ñu ngi ko yóbbu ci l'hôpital régional Thierno Birahim Ndaw bu Kaffrine ngir ñu daal di amal autopsie bi. Paul Alphonse Tine ñu ngi ko fas yéene denc ci sëgu Thiès yi ci aljuma ji ci wetu njabootam. Ndeye Awa Bey, Kaffrine, rajo Futurs Médias.
Ndeye Awa Bey. Keneen ko faatu di Awa Cissé, di soxna si nga xam te ni ñu ngi ko faat ca Kafountine fan yi ñu weesu. Waaye ji nga xam te ne sax moom ñu njort moo def lu ni mel, ñu daal di kay teg loxo. Section recherche gendarmerie bu Ziguinchor def lu ni mel. Di nag loo xam te ne Plateforme des femmes pour la paix en Casamance, di mbootaay gëm bu jigéen ñi wut jàmm ca Casamance, rafetlu nañ ko bu baax a baax. Teewul nag ñoom xeex bi day wéy. Samedi sax na mën nañoo amal ca Kafountine doxub ñaxtu ngir nag ñaawlu faat yi ñuy faat jigéen ñi foofu lay ca dëkk boobu di Kafountine. Dañ ci déglu Ndeye Marie Thiam, jiite Plateforme des femmes pour la paix en Casamance, ay kàddoom ci micro Lamine Ba.
Ñu ngi rafetlu bu baax liggéey bi gendarmerie def au niveau de Kafountine. Wane nañu seen professionnalisme, encore une fois seen mën-mën. Jàpp nañu ki rey Awa Cissé. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen encourager ci liggéey bi rafet bi ñuy def. Bëgg nañu dinañu continuer combat bi pour que ñëpp ñoo xam ni dañuy def ay ñaawteef Kafountine ñu mën leen a traquer, jàpp leen. Ñun nag, organisation de famille de la Casamance ànd ci ak organisation Sénégal yëpp, danañu continuer suñu plan d'action bi ñu lal. Marche bi ci la bokk. Dina am le samedi 13 à Kafountine. Ñu ci oo encore toutes les femmes du Sénégal. Li ñu soxal mooy jàmm na dellu si biir Kafountine. Ci dëngee bi population bi dundu fan yi na jeex et que vraiment suñuy autorité ut ay solution, ay réponses yu gaaw pour que violence yu mel nii bu mu amati ci suñu biir dëkk.
Mu nekkoon Ndeye Marie Thiam, jiite mbootaay jigéen yi wut jàmm ca Casamance. 4 minutes moo tegu ci 1 heure ci kër yaa xam ak lelo di nga nekk ci diwaan bu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wax ci mbirum ilimaan bi nga xam te ne doomu Sénégal la nekk ca France. Moom nag ñu war ko génne ndax kaddu yi muy yëkkati, dañoo gis ne daal kaddu la yoo xam te ni mën naa yee fitna ak féewaloo foofu lay ci réew ma. Ci xutbaam daam day faral di wax ni jigéen ñi dañu war a toog seen kër, waruñoo liggéey, naka noonu tam jullit walu seq dara ak ku dul jullit. Jamono ji nag wax loolu la ñuy waxtaanee, kon ku nekk di joxe xalaatam. Imaam boobu nag nee nañ lu ëpp 20 at mi ngi nii muy dund foofu la ci réew ma France. Fama John.
Imam bi nga xamante ni siiwaluñu turam, autorité française yi ñu ngi koy topp ay at a ngi nii. Di doomu Sénégal, làq na lu ëpp 50 at, nekkoon ay jamono éducateur sportif. Weeruk mai gi ñu génn, service de sécurité yu France daa di bind ab leetar, daa di ne autorité France yi nañu dàq imam bi mu génn ca biti. Ñu koy toppee nag ni dafay jéem a forcer xalaatam yi nga xamante ni àndul ak doxinu l'islam, mbaa bokk bëgg sax ñu samp charia foofee ca France. Am na it leneen luñ koy toppee, mooy saa yuy xutba, xutba bi dañuy gis ni da ciy ŋàññ bu baax soxna yi, dem sax bay wax ni jigéen warul xëy, daa war a toog biir këram, kuy jullit warul ànd ak ku dul jullit. Kon ay fan a ngi nii dogalu génne ko réew France, autorité yi jël ko. Démb nag lañ ko teg loxo ca boori 7 heures. Kon nag jamono ji sax war nañ koo génne mu jaare ci aéroport bu Roissy. Moom imam bi nag ma nga nekkoon ca France, ca boori dëkk bu ñu naan Troyes, lu jege 20 at a ngi nii. Buñ sukkandikoo ci autorité française yi nag, ku mel ni France soxlawu ko.
Fama John, ci mbir moomu sax, ñi nga xam te ne ñooy kuréel gii di Ligue des imams et prédicateurs du Sénégal dañu ci yëkkati seen kaddu. Ñoom ñaawlu kaddu yi nga xam te ne ministre France bi ñu dénk wàllum intérieur di Gérald Darmanin daal dina koy yëkkati ci mbir mi. Nee na nag France dafa ragal léegi lu baax a baax lépp lu jëm ci wàllum l'islam ak wàllum migration. Teewul nag wax nañ tamit ne kaddu yi imam yi di wax ne jigéen warut a liggéey ak ku du jullit du seq ak dara, jullit waru seq dara ak ku du jullit, loolu moom amul, dëppoowul ak l'islam. Dañ ciy déglu secrétaire général bu Ligue des imams et prédicateurs du Sénégal, imam Ismaïla Ndiaye.
Tey jullit ñi benn réalité lañ ci France, ce qu'on appelle les populations issues de l'immigration, les musulmans. Ñooñu réalité lañu. Tey xew yu mujj yi ci élection yi yëpp wane nañu seen réalité. Dëkk boo xam ne Éric Zemmour ma nga fa di wax ay propos racistes, condamné à plusieurs reprises, ñu fay dàq ay panafricains, di fa dàq ay jullit parce qu'ils ont tenu des propos peut-être pouvez même contredire de manière très scientifique. Alors pour man am na un excès qu'il faut dénoncer. Maintenant li imam boobu wax, loolu xam nañ ni ñi jàng l'islam yëpp, ñi nekk France jàng l'islam bari nañ. C'est des millions de musulmans qui sont en France et des centaines de milliers d'imams bien instruits. Ku ci nekk ci ñoom mënoon na indi contredit scientifique. Imam boobu du jar sax état bi di ko jël di ko muy nekk benn image bu ñaaw ci relation entre la République et l'islam. Loolu ça remonte de Sarkozy et que état bi tey war na ko changer. Li mu wax tegu ko Alxuraan bi wax ni waqarna fi buyutikum. Li njëkk li ñu war a njëkk a xam mooy soxna yonent bi la ci Yàlla jublu, ndax ñoom am nañu ay atte yoo xam ni da leen a wuutale yeneen jullit. Jigéen am daf ko reconnaître liggéey biir këram. Nga ni jigéen looy def, mu ni man liggéeyu ma, dama yar samay doom. Non, kooku day liggéey. Au contraire, liggéey bi muy def mooy liggéey bi gën a métti bi jigéen ji def. Donc loolu l'islam daf ko reconnaître. Waaye nag jigéen bu bëggee génn, l'islam néew ko bul génn, waaye booy génn, génneel nu correct loo xam ni doo agressé société bi. Loolu mu wax, yonent bi moo ko wécc. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñi mu njëkk a yabal ci jullit ñi ñu gàddaay, daf leen ni dem leen te ci Najashi, mooy Négus. Boobu Najashi du woon jullit, catholique la. Mu ni leen ku maandu la koo xam ni dëkkam kenn du fa tooñ kenn. Kon yonent bi reconnaître na valeur yi nekkoon ci moom ba tax mu digal ay saxaabam ñu dem gàddaay foofu. Alxuraan ci surat 60 verset 8 wax ñu ni Yàlla terewu leen benn yoon ngeen am relation yu baax yu rafet ak ñi nga xam ni bokkul leen ak ñoom diine.
Mu nekkoon kàddu yi imam Ismaïla Ndiaye, secrétaire général Ligue des imams et prédicateurs du Sénégal. Ñu fàttali ne ministre France intérieur di Gérald Darmanin xamle woon ne sax ni imam boobu, gannaaw bi ñu ko jàppee, tey jii lañ ko war a dellu si fii ci réew mi ci Sénégal. 1 heure tegal 5 minute ca goxu Mbàcc ak Get Ndax nekk ca Ndar.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wax lu soxal léegi wàllu njàng mi ak deuxième tour bac général bi. Tey jii nag ci suba la tàmbali ci Sénégal gi yëpp. Ca Ndar nag, ay candidats yi bokk ci jury 1202 ak 1203 nee na nag épreuve yi leen jox tey ci suba ci oral bi yomb na. Ñi ngi dundee yaakaar jàll gannaaw deuxième tour bi. Reportage foofa ca Ndar ak Ousseynou Diop.
Donte ne candidat yu bëri dañoo jàppoon ne épreuve yi metti woon.
Ousseynou Diop la ñuy àndal mu jëm nag ci résultat deuxième tour bac bi nga xamante ne daal di nay tàmbali tey jii ci Sénégal gi yëpp. Candidat yi nga xamante ne jot ñu jàll premier tour bi di def nag deuxième tour, beneen chance ngir mën a jàll. Ca Ndar nag, ñi nga xamante ne ñooy candidat yi di dunde yaakaar am beneen chance ba nga mën a jàll ci examen bi. Ousseynou Diop.
Second tour bi tàmbali nañ ko ba 8 heures jotee ci diwaanu Ndar Géej. Épreuve yi, xale yi daal nañuy def li nga xamante mooy philosophie. Ñu fekk leen ci centre bi di lycée Charles de Gaulle ci jury 1203 ak 1202. Xale yi gis ni sujet yi jafewul woon lool. Maguette Diawara moom gis sax ni war na mën a jàll ci lu jëm ci wàllu épreuve yu ni mel.
Oui, philosophie bi moom baax na, neex na aussi. Élèves yi gis nañ seen bopp, macha Allah, contrairement ak bu njëkk bi.
Khadim Diop gisewul lu ni mel, ndaxte moom jàpp na ni philosophie la ñu defagum te épreuve bu nu mel gis-gis bi day wuute leeg sa.
Waaw, philosophie moom toujours noonu la mel, parce que fi ngay xalaate peut-être que lay corriger mën a bañ a xalaate foofu. Loolu moo tax philosophie jafe.
Président jury 1202 moom gis ni lu jëm ci wàllu épreuve yi lépp jaar na ci yoon, waaye nag ma ngay dànkaafu élèves yi ci wàllu portable yi. Bu fekkee ni sax diwaanu Ndar gi gisaguñu benn élève boo xamante ni andi na ko ci centre yi. Abdoul Aziz Anne.
Ñu ngi def nañu premier sujet bi, philosophie. Ñu ngi noonu di def deuxième épreuve bi. Ñaari jury yi, lycée Charles de Gaulle amuñu problème de portable. Yàlla dimbali nañu amu.
Région bu Saint-Louis am élève boo xamante ni am na moyenne 17,46 ak mention très bien ci premier tour bi. Ñu gis ni dina bokk ci élèves yi nga xamante ni ñoom la ñu gën a ràññee ren jile. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop. Mu fekk nag résultat premier tour yi di sumb bu njëkk bi daal di génn. Bu ñu sukkandikoo ci office du bac, toll na ci 24 %, maanaam 100 élèves yoo jël, 24 daal di nañ jàll. Loolu nag moo tane ni woon 2 at yi. Ñi nga xam te ne nag ñooy war a def deuxième tour toll ci 32 %. Waaye nag lañ mën a seetlu moom di ne mention yi bëri na lool, 150 mention, 150 mention très bien am na ci premier tour bi. Leerale ak Anna Rocha. Anna Rocha kon mu jëm ci bac bi ak résultat premier tour yi nga xam te ne siwal nañ ko, mu toll nag kon ci 24 %, gën ni woon daaw ak daawaati géej. Mention yi tamit bëri na lool. Anna Rocha kon la ñuy àndal mu jëm ci premier tour bi. Kon Anna Rocha lañ ci déglu.
Donte ne candidat yu bëri dañoo jàppoon ne épreuve yi metti woon na lool ci ñoom, 37 826 ci ñoom jot nañ am bac ci premier tour bi, mu di taux de réussite bu toll ci 24,41 %, ëpp li mu daaw tollu woon ci 22,13 %, muy lu ëpp 3500 candidat yoo xam ne am nañ seen bac ci premier tour bi. Lu ci ëpp nag di ay jigéen, 20 221. Ba fu ñu toll nii, lii mu admis bi gën a mag ñu ngi koy amee ci série L2, 16 672 admis, topp ci série S2, 9232 admis, ak série L prime, 6506 admis. Ci série S1 nag, góor ñi ñoo fa raw jigéen ñi. Ci 585 candidat admis ci premier tour bi, lu ëpp 300 yi ay góor lañu. Bu weesu loolu, ci résultat provisoire bi nga xam ne moom la office du bac daal di siwal, mu ngi wone ni limu candidat yi amee bac ak mention dafa yokk 9187 ren. Daaw mu ngi woon ci 7642 admis, maanaam 1544 candidat am nañ seen bac ak mention. 156 mentions très bien, 1483 mentions bien. Daaw nag, bu ñu paree xayma bi, gis nañ ni lu tolloog 77 284 candidats jot nañ am seen diplôme universitaire bu njëkk, muy taux de réussite boo xam ne xayma nañ ko ci 51,54 %.
Anna Rocha, bac bi nag wéy ba léegi di nekk lijaasa bu rëy ci Sénégal. Njaboot yi nag ñëpp di ci taxaw, moo xam papa ak yaay ak waa koñ ba, ñëpp di ci dugal seen loxo ak candidat yi. Mu mel ni kon gëdd ba ba léegi mi ngi ci loolu. Lan moo ko waral? Daañu si ànd ak yéen sax ci ñaareelu pàcc xibaar yi ak gëstu Mouhamed Alimou Ba. Leneen ni ñu wax jëm ci wàllum opération déguerpissement yooyu am ci banlieue bi, rawatina ci Kër Massar. Ñi nga xam te ne ñooy marchand ambulant yi ni yëkkati ak borom taabal yi, nee nañ nag duñu toog di seetaan, tax sax ñu taxawal kuréel ngir nag xeex, ndax de dañuy gis ne dañ leen a bëgg a xañ seeni teraanga te loolu duñ ko nangu. Nee nañ sax fan yi di ñëw daañu amal ñaxtu ngir wane kilifa yi ne d'accord ñu ci ñuy doxale. Ñi nga xam ne ci jano ak taskatu xibaar yi ñu doon amal fële foofu la ci Kër Massar, dañuy déglu ban Dame Badiane jiite ambulant yu Petersen ci micro am ni na tabax.
Ku ne gis na lu xew ci réew mi, ndax avant Tabaski ba léegi gis ngeen déguerpissement yi nga xam ne moo am ci marchand tablier yi, ñu sonn lool, metti lool, yàgg lool. Te kilifa yi nga xam ne tey ñoo fi nekk, lu ñu doon ñu wax ak li ñu gis nii dafa uutee trop. Moo taxoon ñu doon waxtaan ak coordonnateur yi ci réew mi yëpp. Mission rek mooy marchand tablier yi ni ñuy sonnee ci réew mi. Tey foo xool ci réew mi ak bu ñu gisee déguerpir yi, ci ñoom la njëkkee, ndax boo demee Parcelle, Djamil Sané moo fa nekk. Fii ñu nekk nii, Bilal Diatta moo fi nekk. Thiès, Birame Souleye moo fa nekk. Boo demee Tëngéej noonu, foo dem tey mën nañu wax ne seen maire ñoo fa nekk. Ku xam li nga xam ne moom la ñu contribuer ci réew mi, jàpp naa ne doo tëb rek def leen nii. Ñoom dafa am lu ñu war a njëkkee d'abord avant lii nii. Ñu foogoon ne bu ñuy ñëwee, ñoom danañ ñëw jiital waxtaan. Ñoom dañoo gis ne doole leen jiital. Te bañ ñëwee ba léegi ne gisaguñ benn marché boo xam ne war nañ ko def ci réew mi ñu autorisé ko. Kon ñoom dictature lañ gis ne ñoom lañ bëgg wane ci réew mi, te loolu du jàll. Fépp fu marchand tablier nekk ci réew mi, nañ xam ne am na benn collectif bu taxaw boo xam ne pour ñoom la, ñoom ñëpp ñu bokk ci jàpp ngir jàkkaarloo ñi nga xam ne fu ñu bëgg yóbbu xamuñu ko. Te li peut-être seen dund moom la fépp di dund. Te ñu ko teg mooy autorité yi nga xam ne ñoo la war a ñemb, ñoo war a jàppale, jox lu courage nga am fi toog sa réew. Dëgg dëgg gis nañ ne manqué nañ ko. Premier ministre Ousmane Sonko, ñu ngi lay réclamer na la ambulant yi ñoo bayoon seen lépp ngir moom, waaye gis nañ ni ay coono ak ay jafe-jafe rek la ñu dund.
Nekkoon Dame Badiane doon wax ci turu ambulant yu PTR Sedna. Wax ci baykat yi yëngu ci wàllum mbayum dër ca Babak nekk ca diwaanu Bambey. Ñoom nag baykatu dër yooyu di maraîcher yi di woote wàll, ndaxte dañoo gis ne ñàkkum kaaraange yi bu ñu fa nemmeeku ci seen gox ba. Li ñu gis moo di ne ay nit ñoo xam te ne dañuy xaar ba guddi ñu dem yàqaate appareil forage ba fa nekk. Loolu nag di tax ba ñoom du ñu am ndox ngir mën a roose seen tool yi. Loolu nag lañ bëgg mu dakk. Babacar Diouf.
Jafe-jafe bi diis na lool ci ñi nga xam ne ñoom ñooy béy mbéyum dër bi ci diwaan bi di Babak, nekk ci commune bu Ndangalma ci diwaanu Bambey. Babacar Diouf moo di wax ci seen tur.
Ndax lii mun da toog, ndax la leen ngeen fa tofal yaakaar ci dee la dem ak pépinière yi. Gis ngeen leen, mënuñoo xaar kenn. Moo looloo taxit mënuñoo bokk ak kenn gestion, mënuñoo bokk ndax mënuñoo xaar nit. Lii mën daxaar, ñoom mën nañoo dem rooti gaat, mën nañoo defi leneen, wante lii mënuñoo rooti feneen te mënuñoo xaar kenn.
Ñenn ci askan wi ñoo ne day fokk ñu dugal seen loxo ci ni ñu yore forage bi nga xam ne maraîcher yi nekk ci dëkk bi lan ko tabaxaloon.
Waa tool bi ñooy xel di si gérer forage bi faw. Loolu la ñu waxoon, mu ne waxuñu leen lu dul naan lan lay wax.
Ñoom yematuñ ci naan.
Ñoom yematuñ naan ne da leen di yàqal rek mbaa ñu bokk affaire gi kii ko.
Bokk tool bi.
Bokk tool bi, waaw, bokk gestion bi, waaw.
Bañ giñ leen bañal ñu dugal seen loxo ci yorinu forage bi tax na ñenn ci askan wi di yàq li nga xam ne moom mooy installation yi doxal boobule forage, tax ba fii dëkk bi manqué ndox mu tar moo fiy dox. Mbay Thiaw, imam.
Salaire itam dañoo bëggoon maanaam mu dimbale ñu, dimbale waa dëkk, ndax ku gas teen moom moo ko yow dong. Et léegi nag jël nañu seen attaqué ñëw fii ci buntu tool bi, am lu ñu fi def, Yàlla sotti ci ndox mu sedd. Nu demaat dellu ginnaaw itam defaat attaqué, ñëwaat ci salaire yi, dal di dagg fil yi, Yàlla def ci ndox mu sedd. Gars yi de CI bi demaat itam defaraat ko, gars yi itam moom itam ñu ñëwaat dagg fil yi. Te wax dëgg loolu mun da nekk.
Kilifay réew mi nag ñu leen di woo ñu dugal seen loxo ci mbir mi balaa muy ëppi loxo askan wi di xeex ci seeni biir. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf. Dem ci beneen askan di askanu Félir nekk ca diwaanu Fatick. Ñoom nag ay jafe-jafe la ñuy dund. Madina seen dañoo bëgg ñu raccordé leen ci réseau Senelec, su ko defee ñu am courant. Waaye pour loolu nekk foog ñu daal di dugal si loxo poos, daal di joxe cotiser. Loolu nag moo nekk jafe-jafe pour ñoom. Aminata Goudiaby.
Village bi nag sorewul Ndaxonga, rawatina ville bu Foundiougne. Ñi fa dëkk nag fi mu ne ñu ni mënatuñoo nëbb seenu njàqare. Ñoom ñu ni dañu sonn di muñ ñàkkum courant. Seen centrale solaire ba fa nekk nag ay at a ngi nii mu paan. Village waaye sax ñoom ñoo mujj di cotiser, buñ sukkandikoo ci Souleymane Bopp, ngir rek mën a am courant ci seen dëkk ba. Jotagum nañoo jënd ay poto lampe.
Waaw, booleem loo xamante ni démarche la pour nit am courant rek def nañ ko. Ñu ngi nii ci lëndëm gu tar.
Courant bi, cotisation bi par kër lañ koy def. Kër gu nekk daa am cahier. Léegi chaque 2 mois yu nekk da nga ñuy cotiser, góor ñi 10 000, ñu jigéen ñi 5000. Élèves yi sax dañuy cotiser pour ñu mën a am courant. Te nguur war ñu koo defal tamit, métti na trop.
Félir nag village la boo xam ne ci ndox mi la féete, boo ko ci commune bu Djirnda. Fi mu ne nag dem fa yombatul dara gannaaw ba ñu tabaxee pont à péage bu Foundiougne bi. Village yu Félir nag amul collège te itam amul lycée. Ñi ma Diouf élève la.
Ñun élèves yi sonn nañ. Dañuy yeewu 6 heures du matin pour dem Foundiougne jàngi foofu noonu. War a wàcc 2 heures, doo am gaal bu la indi. Da ngay obligé toog Foundiougne ba 18 heures, soit nga dox si pont bi. Da ngay dox ba si pont bi, am na fu ñuy jàddee foofu, nga wàcc suuf, nga dox si ba fii, gaal jëli la.
Case de santé bi nga xam ne moom moo fa nekk nag, askan wa ñoo ko tabaxal seen bopp. Fi mu ne nee ñu doxatul.
Dañoo bëgg fi mu ne nii ñu tabaxal leen bërëbu fajukaay bu mucc ayib. Ndey Siga Bopp ak Satu Diouf ay jigéen lañu yu dëkk ca Félir.
Bu ñuy motu dañuy sonn torop. Léeg-léeg Foundiougne la ñu yaakaar, te bu ñuy dem Foundiougne gaal moo ñu yóbbu. Case de santé bi jigéen ñi ñoo ko cotiser, liggéeyal ko seen bopp, góobi ñax jaay ko defar case de santé bi.
Jot ci ndox mu neex itam foofu ca Félir jafe-jafe bu mag la.
Parce que boo xëyee nii balaa ngaa ubbi robinet mu tëj. Château d'eau lañ am, waaye château d'eau bi motul dëkk bi.
Nappkat yi ak jigéen ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay jën te dëkk foofee ca Félir, fi mu ne lu metti la ñuy dund, ndaxte ñoom ñi ngi doon jaayee ci Ndaxonga, te ba ñu tabaxee pont bi ba léegi oto bu ñëw day romb. Moo tax nag gisatuñu daanaka ku ñu jaay seen jën ak itam seeni fruits de mer. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, fa sorewul dara Fatick, Kaolack, foofu tamit ay jafe-jafe la askan wi di dunde, rawatina askanu Kanda Jaxaw nekk ca Kaolack. Ñeneen centre de santé ban fay tabax 2018 ba léegi mënut a yegg, dafa sax taxaw di lu leen jaaxal. Nee nañ nag am na lu lëndëm ci wàllum chantier boobu nañ ko joxe, tax sax ñuy sàkku ci kilifa yi ñu sàkk ci pexe. Fatou Mbow.
Dakkal lii di tabaxum ñaareelu centre de santé bu Kaolack nag daal di gàllankoor askan ga yeewoo ca Kanda Jaxaaw. Ñoom ñi nga xamante ne ñu ngi ci ab njàqare di ñàkkum kaaraange, di ñaawlu boobule gestion, tax ba ñuy alerter autorité yi.
2018 ba léegi dañu constaté ne hôpital bi chantier yi mu ngi nekk en malgré tout ça mënul pare, mais dafa mujj jural ay gàllankoor koñ bi. Heure bu ñu alerté le promoteur ou bien l'entrepreneur en question, nous lui mettons à garde ne ko ñoo ngi def ay enquête lu nébuleuse li nga xam ne moo nekk si hôpital bii nii. De la même façon ñu interpelle les deux maires, parce que boo xoolee situation géographique koñ bi li dafa bokk Kahone, li bokk Kanda, xaj yi fi nekk ne ni day mat xale yi mu jur ay feebar, insécurité bi fi nekk.
Situation bu ni mel sax day gàllankoor sax ña fa yeewoo.
Kon waa Médina fi la ñuy bëgg di ñëw, waa Kaolack sax am ñu fi ñëw, waa Kahone noonu. Bu fekkee nawet la, boo am doom léegi da ngay sonn, nañ indi jafe-jafe boo xam ne bii duñ koy defale, waaye bu hôpital yi pare woon léegi duñu am benn jafe-jafe.
Bu moyee mbir yu ni mel, ñu ngi di jànkonteel jafe-jafe ñeel wàllum canalisation, tax ba ñuy sàkku ay leeral ci financement ñu dugal ci yooyu les travaux.
Toogoon di gis koñ bi dëgër pire ay nit jëlee leen fi canal yooyu noonu ñu tardé à livrer ko, mu dem ba tey mu jur yenn coono ci koñ bi. Ñu dëkk fee ne ci fee yëpp ci ndox la ñu dëkk. Ñu ngi sollicité encore parce que lii dafa laaj ay enquêtes yu xaw a sérieuse yoo xam ne si approfondi, parce que tamit wax nañ dugal nañ fii lu mat ay millions wala ay milliards, tey mu toll fii nii ba ay sëkk lañ koy def.
Askan ga yeewoo ca Kanda Jaxaw nag di wane seenum njàqare ci dakkal bu ñu dakkal lii di travaux ñeel wàllum centre de santé bi depuis 2018, tax ba ñuy ñaawlu doxalinu promoteur bi. Ci noonu ñuy sàkku ab saytu ci koppar bu ñu dugal ci yooyu les travaux. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Réewum Bénin lañ koy tàmbalee. Foofu nag ay nit ñi yoroon benn bateau yoo xam te ne daal dafa teyoon xel daal di woon nag foofule ñu ci weeru juin bi ñu génn. Ñooñu nag yoroon bateau boobu daal di leen di yóbbu kaso.
Ñu door lépp lu jëm ci wàllum yoon ci mbir moome. Ñi bokkoon ci équipage boobe, ñoom dañ leen di fas yéene layool weeru août, ci diggu weeru août, di leen toppee trafic de produits pétroliers. Am na yeneen i haut gradé yu benn yi nga xamante ni ñoom itam yóbbu nañ leen kaso. Soda ci am.
Niki altine ci ngoon la enquêteurs yi nag daal di jébbal lu toll ci 20 doomu aadama procureur spécial bu CRIET Mario Metonou. Ca ndorteelu mbir moomu leen nag dafa daal di rek taxawaloon ab commission d'enquête. Fi mu nekk nii nag am na ci 18 yoo xamante ni dañ leen a téye yëpp ndëgëndiku. Bu ñu sukkandikoo ci information yu RFI jot, ñoom ñooñu le daañu leen atte 14 ci weeru août gi ñu jëm. Lañ leen di toppee nag bokk na ci trafic de produits pétroliers, navigation sans titre ak abus de fonction. 14 membre de l'équipage itam ci la ñu daal bokk, waaye yamut foofu. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci RFI, am na ci ñaari officier marine nationale ak benn officier bu police béninoise bi yoo xamante ni ñoom it placé nañ leen sous mandat de dépôt ci lu jëm ci mbir moomu le ba léegi. Bateau bi nag moom dafa am lu njottoon ci moom ne xàmmewuñu ko woon, waaye itam da doon def lu ñuy wax navire du trafic inconnu légalement ca Nigéria. Ba tey jii nag bateau boobule ñi ngi koy séen ne fa mu newoon ba léegi bougé gu fa. Teg ci it pompage 250 000 litres de gasoil yi jeex na. Loolu moo nekkoon priorité bu ñu sukkandikoo ci déclaration autorité béninoise yi ne lañ doon bañ moom moo di pollution.
Soda Thiam, accident oto bu metti am tey ji ci suba ci Afrique du Sud.
Ab oto minibus scolaire bi doon yóbbu ay élèves mi amee ca province bu Gauteng tey Johannesburg Pretoria nekk ca. 13 ñoo ci ñàkk seen i bakkan, 12 yi ay gone lañ ak dawalkatu woto bi. Juróom-ñaari gone yeneen jëlee ci ay gaañu gaañu yu métti ba ñu yóbbu leen ca saasa ca l'hôpital. Accident baa ngi am tey ci suba bi minibus bi lañ doon yóbbu ca l'école këppoo takk gannaaw bi mu mbëkkanteeg beneen i oto.
Di loo xamante ne nag amul woon depuis guerre ba ca Soudan, muy nag ab président wala ab premier ministre bu amal ngan fa ca réew ma.
Premier ministre bu Éthiopie di Abiy Ahmed moo fay amal ab ngan ca capitale bi di bu Soudan, maanaam Port Soudan. Démb ba léegi mu di nag bu njëkk ni nga ko waxee ab njiitu réew wala ab njiital gouvernement dem foofu ca Soudan gannaaw bi ji réew mi duggee ci guerre ci weeru avril 2023 ba léegi. Ci ab communiqué, conseil souveraineté bu bi nekk ci boppu nguur ga mu ne nag wisit boobee moo di étape bu mujj ci engagement wu Abiy Ahmed ngir ñu am ay solution ci jafe-jafe gi nga xamante ne moom la réew ma nekkal. Moom sax daje nag ki nga xamante ne moo di général Al Burhan. Ca Gaza, benn l'école bi yoroon ay daw làqu la ab frappe israélienne laal. Gën kaa tuuti 30 nit ñàkk nañ ci seen bakkan. Bureau de presse bu Hamas ñaawlu lu ñu mel. Ñu ne nag ña ca jëlee ay jafe-jafe wala bokk ña ca ñàkk seen bakkan, gone yeeg jigéen ñi ñoo ca gën bëri. Jeexale koog France ak Marine Le Pen mi nga xamante ne falaat nañ ko tey ci suba ci boppu groupe parlementaire bi di Rassemblement national ci Assemblée nationale. Moom nag war a jiite sax ci groupe RN booba gën kaa tuuti 123 député. Te laataa ñoo def élection législative yi nag, 88 la jiite woon foofu ci Assemblée nationale. El Hadj Ndiogou.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram dañ ci ànd ak Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, Ndiogou.
Football lañ koy tàmbalee ak Sidath Sarr bi wax nag ci sas yuñ ko sas ci banwu Teungueth FC.
Guleet a ngi nii mu yëkkati kàddu wax li nu ko sas, la mu ca namm ak fa mu ko bëgg a yóbbu. Loolu lépp waxtaan na ko ak Soda Thiam.
Gannaaw ba mu jaaree ci équipe yu ci mel ni US Gorée, Olympique bu Ngor, Thiès FC, Ndiambour bu Louga ak Sonacos bu Diourbel fa nga xam ne fa la mujjee, moom Sidath Sarr nag daal di nañ koy teg ci banc club champion du Sénégal bi di Teungueth Football Club. Moom technicien bi di dellu siwaat ca la waral mu choisir club bu Rufisque boobule.
Am na loo xam aussi su ko entraîneur gisee ñu tegal ko ci table am, yaakaar naa ne waru ko mun a bañ. Tëngéej tamit ñooy champion, Tëngéej dañuy dem Ligue des champions africaine. Loolu entraîneur bu nekk équipe loolu ngay ñaan Yàlla pour dem dans la progression di ci ànd bëgg nag ànd seeg ñoom.
Sidath Sarr nag dafa daal di donn club ba nga xamante ni moo war a teewal Sénégal ci Ligue africaine des clubs champions, waaye nag moom ma ngay dalal xel yi.
Parce que du ñu ay novice fi ñu jëm, ñoom xam nañ ko parce que am nañu une équipe dirigeante bu taxaw. Atteindre woon nañu match de poule yi. Je pense que foofu la ñu bëgg a delluwaat ren, te xam nañ aussi fi ñuy jaar parce que jaaroon nañ fa. Xaw naa ko miin tuuti parce que yor naa fi ñaari équipe yoo xam muy Thiès Football Club bi yóbbu naa leen Afrique, Olympique de Ngor yóbbu naa leen Afrique ba joué ak ñoom deux tours bi ma leen yoree. Beneen bi aussi équipe nationale yi joué naa ci ay éliminatoires yu bari. Man daw ma vers un terrain inconnu, donc damay ñaan Yàlla rek Yàlla may ma fa réussite.
Tirage au sort tour préliminaire Ligue africaine des clubs champions boobule sax niki ëllëg ci alxames gi lañ ko fas yéene amal, waaye nag adversaire ba mu ca war a am, Sidath Sarr ma ngi cay ànd ak xel bu dal.
Parce que ñoom ñëpp ay champion lañ, donc ay champion fu ñuy daje moom taamu bi dina ci xaw a jafe, mais nañ ma jox koo xam ne daal mën naa ko gagner pour mën a qualifier ci deuxième.
Ngir nag gis yenn ci seeni ay mbëbët antu, tax na ba club bu Rufisque boobule xaarul benn yoon ne tàmbali na bu yàgg ay recrutement.
Entraîneur fi nekkoon tam liggéey na fi liggéey bu mucc ayib ak équipe dirigeante bi. Donc c'est des recrues yoo xam ni ñoom daaw bi championnat bi desee ñaari journée ñett xam nañu ñoom ñooy nekk champion. Donc xam nañu ñoom dañuy dem Coupe d'Afrique. Donc préparé woon nañu pour loolu. Man dama si ànd ak ñoom di leen si jàppale pour que vraiment ñu mën a def recrutement bu baax.
Ñoom ñoo ne jot a ñëwagum sax ñu ngi toll ci 6. Club bi nag dina tàmbali wàccaayam niki altine 15 ci weeru sulet gi ñu ne.
Diagne, dañuy wéy wax ci Euro bi. Tey la ñuy xam équipe bi dajal ak Espagne ci final bi.
Diggante Angleterre ak Pays-Bas lay doon ci ngoon tey jii la ñuy amal seen googule demi-finale. Cheikh Tidiane Diagne moo ci indi yeneen i xabaar.
Ci groupe D bi nga xam ne fa la nekkoon, Angleterre moom dañ ko daal di jël en tant que meilleur troisième. Moom nag gannaaw loolee daal dina am jongante ak ñi nga xam ne ñoo di waa Roumanie ci wàllu huitième de finale yi, daal di ko daan 3 bal ci dara. Waaye yëf yi gënoon na tar ci ñoom gannaaw ba ñu tase ak ñi nga xam ne ñoo di waa Turquie ci wàllu quart de finale, ndax mujj nañoo am ndam 2-1, waaye yombul woon dara. 36 at ngi nii équipe yi nga xamante ni moo di Pays-Bas gañuwul li nga xamante ni moo di Euro bi, waaye yoon mi nga xamante ni si la ñu daal di nekk dana jafe loolu.
Ndax bii moo di ñaareel yoon ci 5 at yi nga xam te ne weesu nañ ko, Pays-Bas di tase ak ñi nga xam te ñoo di waa Angleterre. Te loolu sax mi ngi amoon ci atum 2019, gannaaw ba ñu doon amal lii di demi-finale Ligue des Nations. Si juróom-ñeenti jongante yi nga xam te ne dox na si diggante Angleterre ak ñi nga xam te ne ñoo di waa Pays-Bas, Pays-Bas, na ma leen ko waxee woon, moom moo ci doon am ndam ci atum 2019, 3 bal ci 1. Ba tax ne fi mu toll nii, li nga xamante ne wane nañ ko ñoom waa Pays-Bas, xel mën naa njort ni mën nañoo mën a am ndam seen digg ak ñi nga xamante ne ñoo di waa Angleterre. Waaye Angleterre fi mu toll nii kenn mënu kaa natt, ndax xuus na góorgóorlu ba yegg si fi nga xamante ne moo di demi-finale. Ba tax na fi mu toll nii, bu fekkente ne ni am na ndam itam, warta mën a bett kenn.
Mu wax ni ku gagné da ngaa fekki Espagne. Espagne démb am na juróom benneelu ndam si juróom benn match yi mu jongante si Coupe d'Europe bi. France la door démb, France ko njëkko dugal, mu dab ko ak but bu mucc ay bu Lamine Yamal dugal. Ñu daal di sàppaliwaat dugal deuxième but, dem ci final bi, wane ni kon ñoom équipe la boo xam ne mën nañu dékku, waaye itam mën nañu attaquer. Kon seen diggante ak Angleterre wala Hollande tam, final bu nar a neex lay doon.
Équipe bu jàmbaare sax.
Équipe bu jàmbaare lañu doon. Ci wàllu Copa América bi, démb Messi ak gaayam yi dañoo football ak Canada, ñoom ñoo leen mujjee daan 2-0. Messi nag laata muy dugal ñaareelu bitu Argentine bi sonn na, ndax fu nekk dóor na fa bal bi, mu lànkoon tëw a dugg bu mu xëcc karaw gi. Waaye moom xam nga du xat yi ala accu lay demee, mujj naa dugal ba tax équipe ba gagné. Tey nag Uruguay di beneen équipe bu nu njort ni mën naa gagné Copa América bi, mooy jongante ak Colombie. Waaye Uruguay ak Colombie dafay mel ni Sénégal ak Gambie. Ci Sénégal am taxawaay bu jekk, Gambien yi lank ndaare ni Sénégal du leen daan. Colombien yi noonu la ñu nar a taxawee tey seen diggante ak Uruguay. Ñëpp dañ leen dóor ba mu des Colombie, mu war a doon match boo xam ne dina xumb, dina neex.
Du yomb incha Allah. Colombie Uruguay kon tey ci guddi lay doon. Jaajëf.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Maa ngi leen ko doon wax sànq lu jëm ci bac bi. Bac bi nekk diplôme boo xamante ne mi ngi wéy ba léegi di am gëdd ci Sénégal. Finde nii moo di ne résultat bac bu baaxee ñëpp kontaan, bu nag nekkee safaan ba tamit ñëpp nekk ci naqar ak tiis. Lan moo waral ba léegi bac du wéy di am gëdd ci réew mi? Gëstub Mouhamed Aliou Ba.
Baccalauréat, boo xoolee bu baax, diplôme la, waaye melul comme diplôme yépp. Buñ sukkandiku ci Jean Martin Coly, nekk sociologue, bac lu diis la.
Le premier monde que
Baccalauréat, boo xoolee bu baax, évaluation am solo la, ndaxte da ngay jóge ci tout tànk préscolaire, dugg primaire, jóge collège, dem kon secondaire. Kon loolu yëpp la ñuy évaluer. Daanaka da ngay yegsi ci foo xamante ni ñëpp xamoon nañ ni yaa ngi doon jàng, ñu lay porter, tette la comme xale. Fokk ñu xool ndax mokkal nga wala mokkaloo. Te boo mokkalul, day mel ni daanaka ñëpp ñoo laaj ñi la doon jàppale.
Tout à fait normal que cela soit dramatique. Donc c'est un symbole, c'est un passage.
Boo xoolee bu baax, da ngay jógee ci benn passage dem ci beneen, daanaka mu beneen monde, beneen level, université, monde de la liberté ak leneen itam.
Et quand on est au lycée, le monde
Loolu tax na kon booy def bac, daanaka famille bi yëpp fokk mu jóg. Dañ la doon tete, gis nañ ni fokk nga ñëw ñu xool ndax man nga. Loolu day nekk lu diis pour yow, nekk lu diis pour famille bi. Daanaka yow yaay porter famille bi, nit ñi sargal sa bopp, sargal sa waa famille, ndaxte yow yaa ngi ak say nawle ci quartier bi, say nawle ci communauté bi. Loolu diis la. Moo tax kon ñàkk bac daanaka day mel ni dëj ci kër gi. Lu garaaw la. Moo tax kon bac diis tax na sa booy def bac, daanaka du yow kese yaa koy def, même sa famille daf lay porter, nga porter couleur maillot sa famille, daanaka capitaine nga.
Il est question de fierté familiale.
Loolu tax na kon booy def bac, daanaka famille bi yëpp fokk mu jóg. Dañ la doon tete, gis nañ ni fokk nga ñëw ñu xool ndax man nga. Loolu day nekk lu diis pour yow, nekk lu diis pour famille bi. Daanaka yow yaay porter famille bi, nit ñi sargal sa bopp, sargal sa waa famille, ndaxte yow yaa ngi ak say nawle ci quartier bi, say nawle ci communauté bi. Loolu diis la. Moo tax kon ñàkk bac daanaka day mel ni dëj ci kër gi. Lu garaaw la.
Passe le bac en même temps que l'élève.
En tout cas, baccalauréat nekk na diplôme boo xamante ni premier diplôme universitaire bi lay permettre nga dugg université. Mën na la permettre itam nga commencer yenn formation professionnelle yi ngir nga mën a liggéeya.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd rek Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ci la ngeen jëf. Natt giñ doon natt askanu Sénégal ak ni ñu toll, ANSD mi ko doon def la mu ci gis, gis nañu ko ci journal yu bari ñu xëyandool. Bokk ci ñoom Sud Quotidien mi ñu wax ne bi ñu xaymaa doomu aadama yi yeewoo ci réew mi ci 2023 gi, toll nañu ci 18 million ak lu teg, 18 126 390 habitants, 35,8 % yi ay jeunes lañu. Étranger yi dund ci réew mi, recensement ba wane na ne ñoo ngi toll ci 207 791 étrangers. Leneen li ñu mën a jàngee ci rapport ANSD bi, Sud mi ngi ñuy wax ne ci 50 at yi population Sénégal dafa ñeent dem, maanaam dafa quadruplé. Li feeñ ci cinquième recensement boobee, journal Les Échos mi ngi ñu xamal ne bokk na it ne ci 18 126 390 habitants yi ñu am, am na ci ñoom 1 260 341 résidents absents. Recensement ba wane na it ne foo dem ci Sénégal, góor ñi ñoo ëpp jigéen ñi ba mu des ca Njaarim. Njur mi dafa wàññeeku ci réew mi, célibataire yu góor yi ñoo ëpp yu jigéen ñi, 54,1 % célibataire yu góor, 37,1 % ci célibataire yu jigéen la ñu am ci réew mi. Walf Quotidien nañu waa ANSD feeñal nañu it situation bu yéeme bi am ci chômage bi ci réew mi. Journal lay fa nañu ci recensement ba ca la ñu xamee ne fii ci Sénégal jigéen ñi ñooy gën a gudd fan góor ñi. Boo jëlee dëkk yi développé ci réew mi, li ñu fa seetlu mooy jigéen ñi dañuy yeex a sëy, te ñu bari ci ñoom it bëggatuñu ay doom yu bari. Xeex bi ñu doon xeex ngir xale yu jigéen di dem ci l'école yi, xeex ba jur nay résultat bu ñu sukkandikoo ci rapport ANSD bi, ndax mi ngi ñu wax ne xale yu jigéen ñi ñoo ëpp ci l'école yi. Ci Ziguinchor nag fa la taux scolarité ba ëpp. L'Observateur bi ne cinquième recensement population bi Agence nationale statistique ak démographique def mu ñeel 2023 gi, bari na ay mbir yu ca feeñu ñu foogul woon, muy ci chômage bi ak ni mu mel ci réew mi, di ci ni góor ñiy faatu ëppee jigéen ñiy faatu, ba ci ñi am doom wàññeeku ci dëkk bi. Ñiy faatu fa ñu leen di yóbbu da ci armeel yi. L'Observateur am na lu yéeme lu mu xëy di ñu ci xibaar. Ñiy jënd bàmmeel, maanaam dem ci armeel réservé fa bàmmeel ngir boo faatoo ñu denc la fa. L'Observateur mi ngi ñuy wax ne bokk na ci liy feesal armeel yi, bokk na ci li fi indi léeg-léeg coow. Coowal déguerpissement li am ci réew mi, journal Tribune nee nañu tax na ba Aada ak El Hadj ne woon ay marchand ambulant ñàkk seen bakkan ci géej gi. Dañu leen a yëkkati fa ñu ne woon doon fa daan seen doole, seen yaakaar jeex, tax ñu takk jóg songu géej gi ba far des ci ndox mi. Journal Tribune mi bind lool teg na ci di ñu wax ne marchand ambulant yu bari ci réew mi ak i tablier yu bari ci réew mi tàmbali nañu réccu xaat paluk Diomaye Faye ci bopp réew mi. Tribune nee nañu ambulant yi nee nañu Ousmane Sonko bu déggee chef du gouvernement dafa war a xam ne marchand ambulant yee tax moom mi ñu tax ba mu tax di Ousmane Sonko. Le Quotidien bind na ci xëtam mu njëkk ne ma nga ca tànki Diomaye, Sonko sur les pas de Diomaye. Dafa demoon démb ca Touba seeti Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général des Mourides, jóge fa dem ca Tivaouane seeti Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général des Tidianes. Fu mu ci dem rek moom Ousmane Sonko, journal bi nee nañu leeral na fa projet bi ak li ñu ci dëxëñ. Tànki démbam yowoon ca Touba ak ca Tivaouane, moom premier ministre Ousmane Sonko la Sénégal li mu ci gis mooy élection législative yi war am ci réew mi, moom lay bàyyi xel. Soleil national xëy bàyyi xel ci président de la République Bassirou Diomaye Faye ak 100 fanam yu njëkk ci bopp réew mi, ba gis ca gouvernance de rupture gi mu duggee woon, ndombay tànk yi muy takke ak fal gi muy fale ci réew mi moom président Diomaye. Anki dina kay mi ngi ñu wax équation bu mu ca gis. Équation ba maanaam jur jàng ji mooy ñi àndoon ak moom di xeex, ñu bari ci ñoom ñoo ngi koy sikki mu di xaar mu cëra leen ci jamono joo xam ne moom li mu bëgg mooy lu ñu joxe ci réew mi ñu teg ko ci loxoy ku ko xam te mën ko. Maamun bi ci L'Observateur lekk na coow lu rëy. Bil yéenekaay bi, benn commerçant moo dem ci benn charlatan ne ko na ko ñaanal ngir mu am doom ak alal. Maamun bi ne ko mën naa ko, ba jot a lekk ci moom 17 millions ak genn wàll.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum njàng mi ak nag li ñu gis ne bàyyi jàng loo xam te ne nemmeeku nañ ko ci Sénégal. Loolu fës nag ci rapport bu recensement général de la population. Ngir waxtaan li ñu mën daañu ci ànd ak professeur Youri Sall, di ko xam-xam màcc ci wàllum njàng, nekk enseignant chercheur ci université Gaston Berger bu Ndar. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, sëñ Ndiogu.
Jërëjëf. Daañaan tam ci waxtaan bi ak Siley Gorbal Sy. Siley Gorbal Sy jiite kuréel gi di Coalition nationale éducation pour tous. Monsieur Sy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Damay tàmbale professeur Youri Sall. Professeur, ci bi ñuy présenté rapport bu recensement général de la population et de l'habitat bu 2023, waa ANSD xam ne ni ñu nemmeeku moo di ne taux de brut de scolarisation, maanaam li ñu nemmeeku moo di ne ñi dugg l'école booy gën di dem dafay wàññeeku, ñu bëri dañuy bàyyi jàng. Ci loolu sax nee nañ ci atum 2023 préscolaire mi ngi toll woon ci 18,2, primaire bi 81 %, moyen bi 50 %, secondaire bi 30,3 %. Di nekk luy wane ne saa yu yéeg gën di yéeg muy gën di wàññeeku ci ñi nga xam te ne ñooy jàng, ñu bëri bàyyi jàng, moo xam góor ñi ak jigéen ñi. Ban njàngat la ñu mën a def ci li ni mel?
Waaw, El Hadj Ndiogou, maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeur RFM yëpp, di nuyu sama xarit si Gorbal Sy. Loolu man mi ak képp kuy gëstu ci mbirum njàng, ci xeltu, ci xalaat, du ko bett.
Du ko bett, ndaxte am na yaakaar bu amoon ci njàng mi bu njëkk. Yaakaar boobu dafa commencé wàññeeku bu baax. Ñu bari dañoo yaakaaroon boo duggee ci njàng mi rek, ëllëg am xëy du la jafe, wala am liggéey du la jafe, am loo mën a dundee du la jafe. Loolu rek moo doon motivation principale bi, ndax noonu la ko tubaab bi andee woon.
Mais jàng rek du nekk, jàng du rek am métier, mais am xam-xam bi tamit am na ci solo.
Waaw, loolu laa wax. Dama ne li tax nit ñi léegi njàng mi di wàññeeku, ñu naan xale yaa ngi génn école, yaakaar bi moo tas. Waaye li nga wax moo ci am. Ci tàmbali bi la affaire bi amee jafe-jafe, ndax buñ nee njàng, ni ko waxee, pour yokk xam-xamu askan wi la. Xale bu judd ci askan war na xam ay mbaaxam ak yoo xam ni dañ koy bëgg ndax dund bi gën a ñoŋ. Loolu mooy yëkkati njàng bi ci suufee, dañuy wax éducation, loolu moo koy yëkkati. Ndax ñu am askan bu déggoo, ay waajur ak ay doom yu déggoo, ak ay maam ak ay sët yu déggoo, ndax ñoom ñoo bokk ay mbaax. Mbaax ñëpp a ko xam, mbaax yi mooy les socles de compétence. Loolu nag dañ ne xale bi foofu bu amee 7 at, nga yokk ci 9 at, yow lépp loolu rek la war a doon. Doo ko tànnal métier, doo ko tànnal lu mën a liggéey, waaye lu mën a dund ci biir askanam, ndax askan wi déggoo, déggoo am. Bu passé loolu nag, nga yokk ci li ñuy wax ay vocationnel, nga utal ko métier boo xam ne moom daf koy dundee suba, dundal ci ay njabootam. Foofu nag moom mooy ay alikala ji nag El Hadj Ndiogou. Boo xoolee Sénégal fi ñu toll tey ak ni suñu askan di màggee, dafa wuteeg ni askanu tubaab yi di màggee. Tubaab yi ñoom dañuy tëj ay classe, dañuy tëj ay classe ndax xale yi dañu manqué ay xale. Ñun nag ñuy suñu xale yi ni ñuy yokkoo dafa gaaw gaawaay boo xam ni tabax ci ay classe day jafe. Moo tax niñ ko amee léegi, 6 at nga nekk ci njàng mu suufi primaire, nga yokk ci 4 at collège, nga yokk ci 3 at secondaire. Loolu dafay jafe amal ay classe, ay place yu doy. Loolu moo njëkk nekk nag jafe-jafe.
Et puis njàng mi daa yàgg lool, njàng mi daa guddi ci boppam.
Daa yàgg, mais niñ koy structuré dafa laaj ay moyens. Boo ko defee trois niveaux, dafa laaj ay moyens yu bari. Boo ko defoon ñaari niveau nag, ne 9 at nga boole collège ak primaire, nga def ko benn niveau. Loolu ñoom ñëpp ñooy bokk, administration bi benn lay doon, ñoom ñoo bokk fi ñu nekk, et puis di nga téye xale yi 9 at. Loolu moo tax tubaab bi ñu ne jàng bi c'est obligatoire par la force, xale bu ne jàng ba am 16 at. Du woon neen nguur gi mu ci teg ay loxoom. Donc gratuite et obligatoire.
Obligation scolaire mu ñuy wax obligation scolaire.
Obligation bi nag Il faut nga am ay classe yu doy.
ba 16 ans.
Il faut nga am ay place yu doy. Boo ko amul, mun a wax obligation. Loolu mooy jafe-jafe bi nag. Li may wax rek ci tënk rek mooy, El Hadj Ndiogou, mooy suñu tëggiinu école bi, structure bi day metti ndax suñuy askan ni muy màggee, 2,7 %, 100 yoo jël, ñetti xale dañ ci yokk année bu ne. Loolu année bu ne war nga tabax lu mat 400 classes, lu mat 400 classes yu bees yokk ci yi nga daa tabax. Dafay metti, dafa laaj ay moyens.
Mais yooyu yëpp planification la. Nguur gi war na sóoraale ne askan wi dañuy màgg, xale yi di gën a besoin di gën a yokku, et que par conséquent war nañu di planifier at yi di ñëw wala 5 at yi, 10 at yi, lii mooy am li mu tam li mu te tel ci ndongo la ñu am. Su ko defee ñu prévoir ko, du am benn problème. Mais fii problème bi mooy planification boobu lañ gisul ci réew mi.
Non, planification boobu dañ ko xaw a doon mooy planification bi ngay wax, ñu wax ne wéy dinañ yokk nangam, mais structure bi laay wax, tabaxin bi 6 at, 4 at, 3 at, loolu dafa laaj ay moyens yu bari. Buñ ko xoolaatee rek, xëy na mu wàññeeku. Bu dee da ngay gàttanu xale yi, tey leen 9 at nag ci benn structuration, mooy li ñuy wax éducation de base ci ay kayit moom la ñu def. Loolu li muy laaj ci ay moyens moo gën a néew ak boo defee 6 at, 4 at, 3 at. Gis nga ci kaw léegi xam nañ ko wàññi. Ci kaw da nga amoon ay dëgg, am ay DEA, am ay maîtrise, am ay doctorat yu bari, mais léegi dañ ko def ñett rek. Da ngay am licence rek, am master, am doctorat, ñett rek la. Moo tax mu yomb, moo tax nga mën a gàttandu xale yu bari. Mais ci suuf ba léegi nag laaluñu ko, ñu ko doon woon nañu ko gaare. Mais loolu bu dee dafa continuer, day jafe ñu am ay classe yu doy, ay place yu doy, ay enseignants yu doy.
Jërëjëf.
Même bu dee bëgg nañ jàngal xale yëpp, du ñu am ay moyens.
Professeur, nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi. Laata loolu dañuy ànd ak Siley Gox Balsi. Monsieur Sy, dégg nga njàngat li nga xamante ne professeur def na ko ci wàllum déscolarisation bi, bàyyum njàng yu xale yi. Yéen en tant que acteur yi yëngu ci njàng mi, est-ce que bu ngeen déggee déscolarisation, maanaam xale yu bëri li ñuy gën di dem di bàyyi jàng, est-ce que loolu du leen tiital, du leen jaaxal?
Waaye El Hadj, jërëjëf, merci. Maa ngi lay nuyu, di nuyu aussi seen auditeurs yi. Comme ni nga ko waxee, ñun ay acteurs lañu ci terrain bi. Am na ay études sax yu ñu jox, yu ñu jotoon def ci at yi. Dañu seetlu woon sax am na ñu bëri ñoo xam ne nekkuñu ci classe yi. Moom ñun dañ leen tuddee sax des exclus du système, ñi nga xam ne dañu teel a génn école, Ou ñi nga xam ne aussi musuñu dugg école. Loolu yëpp ci lot des exclus du système lañ leen kii. Te loolu dafa am solo trop. Lu tax mu am? Parce que Sénégal dafa am ay manque d'infrastructure, surtout scolaire. Soo xoolee, abri provisoire yi dafa bëri trop ci région yi. Normalement loolu yëpp war nañ ko jéem a seet lu ñu war a def ba réserver abri provisoire yooyu. Jàngalekat yi aussi dafa am déficit, parce que boo bëggee jàngal xale yi, fekkee amuñu ay jàngalekat, duñu mun a jàng. Donc gouvernement bi dafa war a def ay recrutement enseignants, encore tabax ay salle de classe. Bien que budget éducation nationale bi dafa am solo, mais aussi ñu jéem a yokk, gën a yokkaat éducation nationale. Mu am aussi synergie entre éducation nationale ak formation professionnelle ak enseignement supérieur, parce que su fekkee xale yi jàng nañu, dañu am problème aussi orientation pour dem université ou bien def formation professionnelle. Loolu aussi day indi ay jafe-jafe. Loolu moo tax parents yu bari dañu xaw réticent pour dugal seen doom ci école yi. Dañ leen bëgg a jàngal ay métier wala def leneen loo xam ne ñu bañ a dugg ci école yi.
Wàllu métier bi sax ñu ngi ci ñëw ci solution yi, mais yéen bu ngeen déggee ni xale yi dañuy bàyyi jàng, est-ce que loolu ay ndaw, surtout que rapport recensement bu wane ne daanaka ñu bëri ci Sénégal, ñi ci ëpp ay xale la ñu amagul 19 ans ak yooyu, est-ce que loolu du indi tiitaange, xale bu jàngul, amul métier, fu mu jëm?
Waaw, tiitaange la kay, parce que suñu modèle éducatif aussi war nañ ko seetaat, parce que xale yi nga xam ne jànguñu aussi ba léegi, bu fekkee teel na jógee, teel na bàyyi école ou bien duggul ci école, mun nañu leen ba léegi jël dugal leen ci ay modèle lu ñuy wax ay modèle alternatif, école communautaire de base, dañ leen di jàngal ay français ak ay langue nationale, jéem leen aussi defal à côté ay activités productives pour ñu jéem a développer activités yooyu, pour mu mën a sous forme d'emploi, pour ñu mën a leen occuper, pour ñu bañ a am loo xam ne duñ ko def ci terrain bi.
Jërëjëf Siley Gorbal, nañu àndaat ak yow laata la di àndaat ak professeur Youri Sall. Professeur, ci diwaan yi ci Sénégal, ci wàllu njàngat yi, diwaan yi nga xam te ne fa la mbir mi gën a doy waax mooy diwaanu Kaffrine 30,5 % ak Louga 30,40 %. Ñaari diwaan yooyu, lan mooy seen particularité ba nga xam te ne mooy gox yi nga xam te ne fa la mbir mi gën a doy waax wàllum bàyyi jàng, lu ci mel ni Louga ak foofu Kaffrine?
Waaw, El Hadj Ndiogou, sama jàngat ci loolu moom, boo boole diwaan mu ngi ci bokk yu boole Matam sax, même bu dee ANSD wol ci boole Matam, mais ñoom bi ñuy lim, am na ñu ñuy lim rek ñuy génne école officielle bi, école nguur gi, école bi nguur gi xàmmee, ñoom dañuy lim. Loolu mooy déscolarisation, mooy génn ci école nguur gi, waaye du génn ci njàng. Xëy na diwaan yooyu am na nu muy demee, di leen fekk ci yeneen école dul école nguur gi. Ay école franco arabe dafa bari, surtout ay diwaanu Kaffrine, dem naa ko. Njàngum arab dafa am doole, même ba biir li ñu doon ancienne région Kaolack wala Sine Saloum, da nga fekk njàngum arab dafa am doole ba ay Louga, ba ay Matam. Donc bu fekkoon ne mën nga leen bañ a lim sax, nga yaakaar ni jàngatu, fekk ñu ngi jàng, ñoo tàbbi feneen ci beneen école. Loolu tamit benn wàll la. Suñu ni ñuy limee xaw na andi ay jafe-jafe, waaye li may wax rek mooy, Njóogu, mooy li bu ñu tubaab yi waxee école obligatoire gratuite, dafa am ne école di mel, xale bi dafay sawar a dem école boobu, dem du dem di tàncaloo. Bu demee day fekk bërëb bi sa xolam dafay feex, dafay fekk ay moroomam, dafay bég, amaale fa nag xam-xam, xam fa suñuy mbaax. Waaye dañoo xaw a négliger suñu école yi. Privé sax xaw na tane, dañuy defar école bi mu yànj, am ay fawukaay, am ay lépp, ba 5 at boo fa nekkee da ngay doo bëgg a génn. Waaye école yi ma gis ci banlieue bi, man Yaraax laa nekk, 50 xale wala 60 xale ci classe, ñuy ñax, seen enseignant di ñax. Bu ñu xëyee sax, bu ñu bëgg dem école, ñu sawaru bu baax, ndax li ñu fay jëlee du bànneex kese. Loolu aussi lu am solo la, bët bu jàngukaay defar ko ba mu ñoŋ, ba xale ci sawar a dem di fa toog 6 at di jàng, ànd ak ay nattagoom, di fa fo, di fa jëlee lu bari. Waaye bu dee defaruñu ko, dafa ñàng trop, bu taawee day taa, xale yi dañuy dancaloo. Loolu aussi boole ci nag nga yokk ci leen, El Hadj Ndiogou, mooy waajur yi ñu daa sawaree téye ci seen doom ci njàng demetul noonu, surtout njàngum école nguur gi. Léegi bu xalee bëggee bàyyi, li koy téye, famille bi yëpp taxaw ne ko dégg, il faut nga jàng par la force, demetul noonu, wàññeeku na, ndax waajur yi am na leneen lu ñu gën a tal que loolu. Loolu yëpp bokk na ci li andi lii, waaye daal li may wax mooy.
Léegi situation bi nii, est-ce que formation professionnelle, maanaam njàngum métier, mënu nekk solution, mënu nekk alternative, maanaam xale yi ñu teel di leen di jàngal métier, teel koo dugal, su ko defee mën na lijjanti mbir mi nga xamante ne moo jëm ci wàllum bàyyi jàng wala bàyyi école?
Waaw, El Hadj Ndiogou, ñaari niveau la. Éducation de base, xale bu amee 7 at nga teg ko 9 at, foofu ñu wax ay métier, wax dëgg Yàlla. Et parfois sax dañ koy teree, ndax xale bi li mu war a xam foofu mooy ay mbaaxu askanam, nan lay dund ak ay waajuram ak ay maamam ak ay nitu askanam. Loolu mooy création de société, fu lañ koy defee, fu lañ koy tabaxee. Donc les 9 premières années, éducation de base, loolu la, les socles de compétences sociales. Bu jegee loolu nag, da nga xalaat li ngay wax ni ay formation professionnelle, wutal ko métier ndax moom lu mu dundee. Waaye lu gis loolu, ñun li ñu jafe tey di andi jafe-jafe suñu askan wi mooy éducation de base bi. Non seulement doyul, mais mbaax yi ci yiñ fa war a dugal dugal fa, ñëpp koy wax. Loolu na ñoom ba pare, El Hadj Ndiogou, ñu doog a wax nag waaw, métier, métier, métier. Jàng liggéey ak man liggéey xëy na beneen fànn la, beneen pàcc la boobu. Xëy na am na ay jafe-jafe, waaye jafe-jafe yi gën a rëy mooy fii d'abord ci suuf, te am 7 at ba 16 at fa la ñu amee ay jafe-jafe. Foofu bu baaxee, bu ñoŋee rek, xëy na li ci tegu yomb. Xale bi day gëm lan mooy jàng, lan mooy mbaaxu jàng, mu ut ci nag dama ut ci ay métier nag ak lu mu mën a dundee suba.
Jërëjëf professeur Yuri Sall, ñu koy sant di koy gërëm. Daaneel ak Siley Gorbal Sy. Léegi lan nañ mën a def ba nga xam te ne daal daañu xeex li xale yi di bàyyi jàng, bàyyi école? Lan moo ciy pexe loo xam te ne bu ñu ko defee dina tax ñu toog ci l'école yi?
Waaw, ñu gën a tàggat aussi, comme li ma waxoon rek, mooy contenu li nga xam ne dañ koy jox xale yi pour ñu ñuy jàng. Bon, boo xoolee suñu programme éducatif bi, vraiment curricula yi dañ ko war a seetaat bu baax a baax, ñu jéem a encore seet pour ñu dugalal les langues nationales là à l'école. Loolu aussi dafa am solo. Mais dem école am na solo trop, mais lu gën a am solo mooy ñi xale yi bu ñu demee, ñu am ci ñoom espoir pour ñu mun a tekki. Parent d'élève boo gis bu dugal doomam école, dafay xalaat doomam bi ëllëg am liggéey pour mu mun leen jàppale ci seen dund. Loolu moo gën a am solo. Loolu moo tax nag formation professionnelle bu ñu ko gën a développé, mu am articulation ak éducation nationale ak enseignement supérieur, foog naa ne lu ñu war a def, dinañu mun a développer suñu éducation ak système éducatif dina gën a nekk attrayant. Xale yi dinañ gën a dugg ci école yi, encore dañu am ay débouchés yi nga xam ne loolu dina gën a jàppale système éducatif sénégalais.
Ci loolu sax ñu ngi doon wax projet école entreprise, maanaam xale yi bu ñu demee bay troisième ak yooyu, niveau BFM, ñu xool nu leen di dugalee ci formation professionnelle, su ko defee gën a waajal li nga xam te ne moo nekk ci seen kanam, au lieu ñuy jàng di jàng rek ba dem ba am bac wala dem ba am ñi li jaar si université, enseignement général, soog a wutu métier, mu nekk tardé pour ñoom.
Loolu la, parce que am na ñu bari dañuy dem ba am seen lijaasa, am seen ba ma bac sax, am ba am seen master. Toog, du ñu am, duñu leen mën a insérer ci le travail pour ñu mën a liggéey. Man ñun on a eu même à interviewer parents d'élèves yu bari. Lu tax am na ay zones yu nga xam dañu leen wax nga sànq ak Kaffrine ak
Louga.
Zone yoo xam ne foofu la ñu ràññee loolu bu ñu am kii. Dem nañu ba si zone yooyu, ñu si gën a bari dañ leen laaj lu tax yéen seen doom yi duñu dem école, mais dañu ne gis nañu seen frères yi ak ñeneen ñu ngi am seen diplôme, mais ñu ngi toog fii defuñu dara. Moo tax léegi sawaruñu ñoom di dugal seen doom yi ci école. Loolu dafa am solo parce que vraiment ñu am ay débouchés, xale yi mun a am liggéey, loolu dafa am solo trop. Loolu nag mun nañ seet loolu ñu war a def ba renforcer formation professionnelle bi ak éducation nationale.
Jërëjëf Siley Gorbal Sy, ñi la sant di lay gërëm. Mu ne woon Siley Gorbal Sy, jiite kuréel gi di Coalition nationale éducation pour tous, ñi koy sant di koy gërëm bu baax. Del tam di gërëmaat bu baax professeur Youri Sall, expert en éducation, nekk tam enseignant chercheur di jàngale ci université Gaston Berger bu Ndar. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, ne woon tam xibaar yi, Maysa Mbaye ci machine bi, Ablaye Diop la ci àndaloon. Ñi gërëm bu baax tam Aliou Ba ak Amady Ndiaye ca production, chef d'édition Mama Soukane ak Awa Mbaye. Ci kanam tuuti yëgle yaak tàgge yi. Jaajëf ci ànd beeg RFM ñeen.